Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mariage ba nga xamante ni moom la Viviane Chidid Ndour daal di annoncé. Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Moom moomee nga xam ne moo di Viviane Chidid Ndour, nekk parti sénégalais bien aimé, daal di ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Moom Viviane Chidid nag daal di nañu koy gis ci am nataal bu mu daal di publier, di xam le ni moom Viviane daal di nay am loolee nga xam ne moom moo di borom kër. Ba loolu daal di publication ba jàllee ak léegi, sénégalais yu bare bare ñu nga doon toog di xaar boobu le bés, ndax itam moom Viviane Chidid dafa wax "Alhamdulilah, j'ai dit oui." Ginnaaw post boobu nag ak léegi, rumeur yaa ngay daw. Ñenn ñi itam ñu ngi ko jàppee la nga xam ne moo di showbiz. Mu mel ni moom Viviane Chidid mel na ni am na lu muy waajal, ndax itam artiste sénégalais bien aimé yi nga xam ne ñoom ñëpp ay célibataire lañ, saa yi buñ demee bay waajal lu rëy, daañu jël la nga xamante ni moom moo di am mariage, daal di koy doxale seen diggante ak askan wi, ba sénégalais yu bare bari mën a jàpp ni ñoom dañuy am la nga xam ne moo di borom kër. Moom Viviane nag daal di ne yëkkati la nga xamante ni moo di boobu la loxo, daal di koy publier. Gannaaw loolu nag, polémique yi nag daal di bari lool. Ñu gisati moom Viviane itam Adamo def ab post di xam le ni ki nga xam ne moom moo di jëkkër ci Viviane Ndour daana jóge fa nga xamante ni moom moo di ci réewum tugal ya, yëg si fi nga xam ne moo di Sénégal, ndax itam moom moomee nga xamante ni moo di jëkkër ci Viviane Ndour nekkul li nga xam ne moo di ab sénégalais. Doy na waar ba yëgg ci lool ci sëy bi nga xam ne moom Viviane daal dina koy publier. Noonee la ko sénégalais yu bëree bëri di constaté. Viviane, ginnaaw ba mu génnee ci sëyam ak Bouba Ndour, benn jëkkër rek la ñu ko daal di diggaataloon. Gannaaw divorce boobu ak léegi, kenn déggu ko woon ci lu ni mel. Moom Viviane mu ngay wéyal la nga xam ne moo di ay activité. Viviane nag itam nekk ku ràññeeku lool, nekk ab artiste sénégalais bien aimé, nekk koo xam ne Sénégal kenn dootu ko fi présenté. Mu doon sëy ak ko ke nga xam ne moo di Bouba Ndour, nekkoon rakk ci ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour. Moom moomee nga xam ne nag moo di Viviane, sénégalais yëpp a ngi toog di xaar bésam bu rëy bi nga xam ne moom la daal di wootee di ak takk. Takk nañu ko, takkuñu ko, looloo nekk question bi nga xam ne moom la ñëpp di posé. Waaye tamit daal dinañuy wane ab xale bu góor bu daal di wàcc ci ab jet privé, di wane ni moom mooy jëkkër ci Viviane. Moo am ak amul itam moo nekk li nga xam ne moom la ñëpp di jeexi jaaxa. Viviane Ndour itam daw ñu ko dégg ci rumeur yu ni mel, ndax itam moom dafa nekk jëmm joo xam ne kenn dégg ko benn yoon ci lu ñàkk fayda, waaye itam kenn du ko waxtaanee ci yenn lieux yi, ndax itam dafa protéger lépp loo xam ne image am la. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Viviane, bu ñu gëstoo gis ko mu def ab publication di xam le ni am na loolee nga xam ne moo di borom kër. Ñu baree bari ci sénégalais mënees nañ koo gëm, waaye itam ñu baree bari ci sénégalais mënees nañoo toog bañ a xaar ni moom moomee di Viviane am na la nga xam ne moom moo di jëkkër. Ñi ko yéene itam daal di bari lool, ndax dafa nekk koo xam ne kenn dégg ko ci lu ñaaw, kenn dégg ko ci yëfi ñàkk fayda depuis mu nekk ci showbiz di sëy, waaye itam nekk ci am ay njaboot gu barkeel, kenn ki di sëy waaye keneen ki di góor di def loolee nga xam ne moom moo di musique. Moom Viviane itam daal di nañu koy ràññee bu baax a baax gannaaw loolee nga xamante ni nag moom moo di yooyu le son mu di ko génne fii ci réewum Sénégal, ñëpp di ko bëgg ba noppi itam di ko ci topp. Son la Viviane di waajal wala dafay waajal la nga xam ne moo di clip, jaaxal nañu baree bari ci mariage ba nga xam ne daal dina koy annoncé réewum Sénégal gi yëpp, ku ci nekk nag toog doon ko xaar. Moom Viviane, noonee la ñu ko gisee ci plateforme yu baree bare muy jàllale la nga xamante ni moo di boobu le mariage. Ñu ngi xaar itam ba xam lu ni mel mënees nañu ko nemmee ko ci moom moomee nga xam ne à partir sénégalais bien aimé la, nekk yaay ci kokee nga xamante ni moom moo di Zeyna Ndour. Moom Viviane am na jëkkër wala amul jëkkër, nekk na question bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp di posé. Waaye li ñëpp di xaar mooy jëkkër ji nga xam ne moom la Viviane Chidid daal di am, fas yéene sëy ak moom. Waaye itam gannaaw loolu gis nañ ko mu génn, moom Viviane di wëyal la nga xam ne moo di ay activité am, gën a rajeunir waaye gën a nekk xale. Moom yi nga xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo téye vedette bi fii ci réewum Sénégal ci wàllu musique. Moom Viviane Ndour daal dinañ koy gis ci beneen ab xar kanam ga nga xam ne moom la daal di wane waat, def robam bu chic di doxantu, waaye itam di dem ci ab soirée. Moom itam loolee nga xam ne moo di jëkkëram, ñenn ñi ñu ngi naan teewoon na ci boobule soirée. Am nag amul daal moo nekk li nga xam ne moom la sénégalais yëpp di xaar ci moom moomee nga xam ne ab artiste sénégalais bien aimé la, nekk ku ràññeeku loola. Bu dee lu am la, ñëpp a ngi koy souhaiter heureux ménage, di ko ñaanal sëy bu barkeel. Waaye bu fekkee ni amul, nekk li nga xam ne moo di showbiz, yàlla na ko Yàlla may jëkkër ju barkeel. Looloo nekk ñi ñëpp di ñaan, ndax lu la ñëpp yéene rek jàmm nga ca. Ba tax na sénégalais yu baree bari, moom Viviane dañu ko yéene loolee nga xam ne moo di borom kër. Ba tax na ba mu defee boobule poste ak léegi, sénégalais yu baree bari dañu ko ci ñaanal ba noppi tam danaan moom Viviane dafa jot lu jot daal di yomb, dafa jot ngir mu daal di wëraat la nga xam ne moo di bonheuram, daal di koy dund.
Viviane Chidid nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Moom lañ leen andiloon ci sëy ba nga xamante ni daal dina ci sëy ba nga xam ne daal dina koy annoncé si réseaux sociaux yi. Ñu baree bari jàpp ne moom Viviane Ndour, Viviane Chidid, mënees nañoo jàpp ne dafa am loolee nga xam ne moom moo di borom kër jusqu'à preuve du contraire. Bu ñu gisee leneen lu jar, Sénégalais yi daal di koy weddi. Bu boobaa ñoom ne nañ dinañ ko weddi seen bopp ci yenn flowers yu baree bari. Am naak amul daal, moo nekk la nga xam ne daal moom la ñëpp toog di xaar ci Viviane moom nga xam ne artiste sénégalais, influenceur bien aimé la nekk ci réewum Sénégal. Moom lañ fas yéenee voté loolee nga xam ne moo di ab projet de loi foofee nga xam ne moo di ci Assemblée nationale. Projet de loi boobee nag ñu dëgmal ngir daal di koy voté ni ki tey. Ba ñu xëyee foofee ci Assemblée nationale, daal dinañuy gis ñi nga xam ne ñoo di ay takko der daal di fees dellu ci li nga xamante ne moo di la wër Assemblée nationale. Waaye itam foofee ci biir Assemblée nationale daal dinañu yëpp daal di teew. Waaye itam kookee nga xam ne moom moo di Abdou Mbow daal dinay taxaw fa nga xam ne moo di ca baar ba, lankoon ni kenn du fa jël li nga xam ne moo di parole ngir daal di wax. Ndax itam ñoom ñoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di opposition bi, ni ki démb daal di nañuy wax ab communiqué di xam le ne ànduñu benn yoon ci bile projet de loi. Waaye itam ña nga xamante ne ñoo di mouvement boobee nga xam ne ñoo di Diomaye Président daal di nañuy woote seen point de presse ni ki démb. Ci point de presse boobu nag daal di nañuy xamal la nga xamante ne ñoom mooy seen ak naqar ci la nga xam ne moom lañ jëmal ni ki tey foofee ci Assemblée nationale. Nee na vote ya nga xam ne moom lañ fas yéenee voté, nee na dafa nekk vote boo xamante ni dañu koy def uniquement ngir daal di empêcher ki nga xamante ni moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal la nga xam ne moo di ab parti politique am. Ka nga xam ne nag moo di Mimi Touré daal di jiite loolee nga xam ne moo di boobule coordination, daal dina ci yëkkati ay kàddu jëmale ko ci la nga xamante ni moom moo di ci bile projet de loi bi nga xam ne moom lañ fas yéenee dëdmal ni ki tey ji foofee ci Assemblée nationale. Gannaaw ba mu tàngee jërë, moom Mimi Touré itam egsi woon na démb ca la gën a yaatu ci diggante ka nga xam ne moom moo di président de la République ak itam la nga xamante ne moom moo di boobu projet de loi. Ñoom ñoo ñi nga xam ne nag ñoo di mouvement wu Diomaye Président daan nañuy takku ba dëgër itam, daan ne li ni mel duñu ko mës a bàyyi kenn ku jukk ngir daal di dal ci moom moomee nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom ci seen kaw lay daal di jaar ba noppi itam soog a dem. Ñoom ñoo ñi nga xam ne nag itam ñoom ñoo di ñoo nekk foofee nga xamante ni moo di ca Diomaye Président, ñoom ñëpp daal di nañuy génne la nga xam ne moo di ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef. Ñu ngi leen di xamal ni seen manipulation bi nga xamante ni moom ngeen nekkee du jàll benn yoon. Ñoom itam waa Pastef ni ki démb amaloon nañ la nga xamante ni moom moo di seen point de presse itam, daal di leeral bu baax a baax, waaye itam daal di joxañ baaraamu tuumaa ki nga xamante ni moom moo di Mimi Touré, waaye wax ca ci ay kàddu jëmale ko ci projet de loi bi nga xamante ni moom la ñu war a amal ci Assemblée nationale. Ni ki tey ba ñu xëyee Assemblée nationale ba mu ubbee ay portam, ñi nga xamante ni ñoo di député yi daal dinañuy dugg ci biir, waaye itam ña nga xamante ni ñoo di ay opposition nekkoon nañ ci biti ak itam ay mouvement di def la nga xam ne moo di am manifestation boo xam ne manifestation bu yaatu la. Ci bile manifestation nag, ka nga xam ne moo di Abdou Mbow moo taxawoon foofee nga xam ne moo di ca biir Assemblée nationale, lank ni fa nga xamante ne moo di ca baar ba ñuy jëlee parole kenn du fa toog benn yoon daal di wax. Moom Abdou Mbow daal di nay lank kandaala ba coow daal di fay am, ba ña nga xam ne ñoo di gendarme ya ñoo mujjee ñëw daal di koy saax-saaxee moom moomee nga xamante ne moom moo di Abdou Mbow, daal di koy génne foofee nga xam ne moo di ca Assemblée nationale. Ba ñu ko génne nag ca boobu les salle, ñi nga xamante ne ñoo di ay jege ñaaleem nekk ci opposition bi, ku ci mel ni Aïssata Tall Sall, tant d'autres, daal di dañuy jukk ngir daal di génn fekk ji kookee nga xamante ni moo di seen confrère boobu di Abdou Mbow, ngir la nga xam ne moo di gendarme yi ñoo ko génne foofee nga xam ne moo di ca biir assemblée ba. Moom Abdou Mbow ma nga xam ne daal di nañu koy saax-saaxee, xëcc ko génne ko ci biti, ña ko génne nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo di gendarme yi. Ci biti itam daal di tàng jël saa sof la ñuy dégg ci biti, ndax itam mu nga metti lool ci diggante opposition bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di gendarme yi. Metti na loolu itam. Ko ki nga xam ne moo di ancien maire Pikine, nekk fi ministre, nekkoon fi ay ministre ci jamonoy Macky Sall, ñu koy wax Pape Gorgui Ndong, daal di nañu koy arrêté foofee nga xamante ne moo di ca rond point boobee nga xam ne moo di ministre de l'Intérieur. Moom moomee nga xamante ne ca rond point ministère de l'Intérieur la ñu ko daal di arrêté, nekk ki nga xam ne moo di Pape Gorgui Ndong. N'empêche que ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo di FDR ak tant d'autres daal di nañuy nekk foofee nga xam ne moo di ca alentour Assemblée nationale ngir di fa sànni la nga xam ne moo di ay xeer, waaye itam di amal seen manifestation xam ne bi le procès de loi duñu nangu benn yoon mu daal di jàll ci lu ni mel. Tax na ñoom ñooñee nga xamante ne ñoo pare ci opposition bi bari nañ lool ci biti, waaye itam ñu ngay jàmbaaroo ñi nga xam ne ñoo di takkadeer yi, muy nekk mbir mu doy waar foofee ci Assemblée nationale. Mu mel ni réewum Sénégal la nga xamante ni guddi toll ñu ngi koy dund, rawatina nag coowal opposition ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci Assemblée nationale, itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci la nga xam ne moo di présidentielle bi nekk Diomaye Président. Mu nekk ay mouvement yoo xam ne daan nañ leen gis, waaye itam naqarlu ga nga xamante ne moom la yenn Sénégalais yi di naqarlu guddi yi ñu toll, ñu nga nekk ca buntu Assemblée nationale. Coow li bëri na lool, ça chauffe la ñuy dégg fu nekk, waaye itam loolee nga xam ne moo di ay lacrymogène daal dina fay jukk yenn politiciens yi nga xamante ni dañoo ñëwoon ngir daal di def la nga xam ne moo di ay manifestation. Taskatu xibaar ya fa nekk itam la Nga xamante ni moo di seen liggéey mënuñu fexe ba exercer ko, ndax itam la nga xamante ni moo jëm ci wàllu woowee nga xamante ni moo di ay lacrymogène dafa daal di bari lool foofee nga xamante ni moo di ci Assemblée nationale. Guddi ñu toll tàng na, métti na, waaye tamit loolee nga xamante ni moom la Sénégalais yépp di ñaan mooy jàmm ak itam lépp jeex ci jàmm ak salaam, ndax jàmm ci la lépp xaj. Sénégal réewum jàmm la, looloo nekk kàddu ñu bare bari. Commentaire yi nag daal di nay bari lool ci yenn plateforme yi, ñi ciy naqarlu daal di bari. Sénégal itam tey coow li bari lool foofee ca Ndakaaru Njaay jël jëpp la wër Assemblée nationale daal di tàng jër tey lacrymogène, waaye itam ñooñee nga xam ne ñoo fare ci opposition bi ñu nga fa nag itam fas yéene wu ñoo bàyyi boobule procès de loi daal di jàll. Wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yaata réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.